Jërëjëf mbokk yi suivre sur Zarak Vision, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bégee, di leen kontaane comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne. Mbokk yi, tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Gueule Tapée, ñëw seet si espoir, ñëw seet si xale boo xam ne yaakaar naa am na ci lu muy yëngu, te li muy yëngu yaakaar naa mu ciy jàppale ay moroomam, di ci jàppale ñi nga xam ne ñoom la dëkkal, muy Mouxa, di sunu waay, di sunu nit. Wax naa leen ki ñu boole muy kenn koo xam ne kenn la ci ñun, muy Modou Mbaye bu Bekkaay, Modou Mbaye bu 2STV, moo tax ñu xamante, moom moo ñu boole. Kon saa su ne booba léegi mu ngi rafet, booba léegi ñaawul, kon ñu ngi koy kontaanee bu baax moom Modou Mbaye, di ko bégee, di ko savouré bu baax a baax a baax. Tey nag ñu seet si ko, muy amateur ci làmb, di koo xam ne day dund làmb, yàgg ànd ak ay mbër. Tey Ada Fass bi boo xoolee moom ak moom yàgg nañu ànd, Serigne Ndiaye noonu, déranger noonu, bëri na ay mbër yoo xam ne Samboulé day ànd ak ñoom. Tey ñu bëgg a waxtaan ak moom ci làmb yi fi taxaw, bëgg a waxtaan ak moom ci coowu làmb ni mu demee. Dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoog bokki am internet Zarak Vision yi koy suivre. Samb, maa lay nuyu di la siyaar.
Maa lay fay bu baax Fallou. Waaw, di la wax dalal jàmm bu baax fii si Gueule Tapée. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Gueule Tapée, waa Ndakaaru yëpp daal. Waaw, di wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa rek.
Macha Allah, tey ñu fekk la fii nga xam ne mooy sa secteur, bëgg a waxtaan ak yow fii gox bi ak làmb, naka la fi làmb demee?
Dañoo liggéey lu rafet bàyyi ko fi. Tey ñoom ñoo fi nekk, ëllëg seen ay rakk la. Maanaam làmb yàggul, yàgg na yàggul, benn temps la rek, da ngay dem après seen rakk ñëw. Kon na naaj rek. Waaw, ñun loolu leen ñaanal quoi, nañ xam rek wan seen rakk yi yoon bi, loolu kese la.
Mais coow li bari na de fii nii tey, ñoom ku ci nekk yaa ngi xëccu jëmale sa côté. Est-ce que loolu mooy gën a dundal gox bi wala loolu day gën a dellul gox?
Waaw, fii Ndakaaru benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Waaw, ku si nekk nag xam nga gars yi xamante nañ suñu biir ñun ñëpp. Fii amul Médina, Gueule Tapée, Colobane, Fass, Fann Hock, de lépp benn la, lépp Ndakaaru la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Tey bu événement amee muy safaan wala dara, doo xamee kii fii la dëkk wala kee fa la dëkk, ñëpp benn la. Man moom noonu laay dundee quoi.
Fi làmb toll mu mel ne am na ay espoir yu génnee fii de.
Bëri na espoir fi nekk fii si Ndakaaru. Bëri na trop, chaque at day am ku bees ku génn.
Ada Fass jëm ci bis keroog seetaan nga signature bi mu signature rek diggante ak Lac de Guiers numéro 2, Omar Kane Reug Reug signature na fa ak Boy Niang. Noo gisee signature?
Waaw, naa rek comme yeneen signature rek. Man moom wax dëgg fa Yàlla, waaw, seetaanu ma ko sax, mun naa ne naa dama compte, dama jàppoon quoi si liggéey bi.
Ok, mais après gis nga yenn dagg-dagg yi ñu dugal TikTok yooyu, seetaan nga ko?
Non, yo non, seetaanu ma ko, du ma seetaan yooyu noonu.
Ok, mais combat bi mu jël, dama bëgg ñu waxtaan ci làmb. Samboulé, nga bàyyi sa yii nii ngay def, sa français yii nii, yaa dàq wax gars yi. Dama bëgg ñu waxtaan ci làmb parce que combat yi taxaw njar ndéem la. Ada Fass combat bi mu jël, ñu bari dañ ne est-ce que Lac de Guiers ëpp ko doole, parce que ñoom ñaar dalante nañ, ñoom ñaar dalante nañ mook Lac de Guiers numéro 2. Bañ ci génnee, man en personne dama ne na yokku ji doole. Tey Ada Fass jël ku mel ne Lac de Guiers 2, naka la war a préparer combat boobu noonu?
Waaw, non, préparé rek comme ni ma daan préparé yeneen combat yi rek. Nit moom xam nga li la war quoi, ndax ku dem ba lekk avance jàmbur, liggéey rek. Ndax làmb ji moom du MMA. Làmb la. Waaw, koo xam ne yaa ngi bëre ku xam ne 130 kilos presque. Waaw, liggéey la rek.
Ok, lan nga gis ne moom mooy daan Lac de Guiers?
Liggéey rek. La dëgg am ay wax daanu ko, ay maa la mën ak ay non la dëgg booy ñëw si moom yëpp échec, muy booy ñaa muy Siteu, ay Modou Lo kenn tëralu ko. Waaw, liggéey rek moo koy daan, du leneen.
Ok, làmb ni mu doon doxee bu njëkk ak ni muy doxee léegi, booy léegi fugg bi ñuy demee ak détermination bi ñuy demee, est-ce que loolu moo leen di yeggale ci kaw?
Waaw, làmb tey jii mooy li ma la wax rek. Gis nga làmb tey mooy li ma wax, yàgg na yàggul. Boo xoolee ñi fi newoon tey muy ay Balla Gaye, Modou Lo, Gris Bordeaux, xoolal seen carrière vite fait, am nañ ci seen ay teranga, tabax seen kër, tabax seen yaay, seen papa yi, xam nga, jàppale seen frères yi ak ñeneen ñi si xaj ñëpp. Tey maanaam booy noonu lañu war a géemee doxee, du ay non am naa li, déedéet. Làmb yàggul. Waaw, boo xoolee am na ay mag yu fi newoon tey, Jamono ay Mbaye Gueye, xam nga ñoom dañoo ñëw échoué. Ñoom Balla Gaye ñëw woon gars yi yoon bi. Kon booy nañu xool ci gars yi. Làmb yàggul daal.
Est-ce que lamb milieu la?
Làmb du milieu de.
Ok.
Làmb làmb la.
Ok.
Làmb du ay affaire du milieu, du affaire dara.
Ok.
Làmb làmb la. Day xajam. Mais milieu bi à côté la.
Mu mel ne génération bi fi ñu toll ci làmb, fugg la ñuy demee ak indi loo xamante ni amul ci làmb. Est-ce que loolu boo tollee ci benn étape bi war nga mën a continuer di dund loolu?
Waaw, génération bi mooy li ma wax rek. Làmb ji daal gaan wax dëgg fa Yàlla, man na xam si ma concentré wu.
Ok.
Xam nga am fa bëggatuma dugg si quoi.
Ok.
Ndax xam nga.
Ndax lan da nga ci am déception wala?
Waaw, déception yu bari.
Mais lu waral loolu?
Gars yi fii nii mooy li ma wax rek. Mbër amul kóllëre.
Ok.
Mbër sportif moo mel noonu, amul kóllëre.
Ok.
Bu ñu ñàkkee nag dañ lay jege ñoom ñëpp.
Ok. Mais loolu bëri na ñu koy wax ci mbër.
Waaw. Waaw, bu ñu ñàkkee ñoom dañ lay jege, mais gis nga bu ñu amee, barki sëñ Bamba doo leen gis.
Waaw.
Moo tax waxu làmb bëggatuma si wax wax ju bari.
Mais lu waral loolu nga?
Sportif muy mbër ak joueur, ñoom ñoo mel noonu.
Ok.
Maanaam tey gii da ngay gis benn joueur sax bu ñàkkee lay doon ab murit, Baay Faal laa, wala mbër naan man Baay Faal laa, xam nga. Mais bu ñu demee ba téye seen mbubb yi dañuy simbi.
Ñàkk kóllëre.
Ñàkk kóllëre.
Ok.
Man nag gémewuma noonu. Man nii lay def ba may faatu.
Ok.
Mais mbër amul kóllëre, amul dara.
Ok.
Bu ñëwee sa kër, lan la njëkk a xalaat, lan la njëkk a xool?
Waaw.
Sa rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen pour jël ko.
Waaw. Bari na ci de.
Waaw, ñoom noonu la ñuy géemee.
Ok.
Moo tax maa ñoom léegi defuñu neen.
Ok.
Ñi ma jege daal laa xam naa dinaa sonn si ñoom. Mooy booy yi ma dëkkal nii.
Ok. Souvent baat boobu dañuy dégg ñu bari di ko wax, mais am na ci ay mbër yoo xam ne tey ba léegi yaakaar naa ñu ngi sàmm ak ñi nga xam ne ñoom ñooy seen andi démb.
Waaw, loolu am na.
Ok.
Mais am na côté bi ñu nekkee nii gars yi maanaam gorewuñu.
Waaw. Ok.
Gars yi seen bopp rek. Gars yi ñun ay xale lañ. Mais duñu ay xale ci làmb.
Ok.
Barki Seydina Mohamed, su ma nee 2004 seetaan naa làmb, doo ma gëm de.
2004.
Barki Seydina Mohamed.
Waaw, loolu lu tey.
Booy keere bàyyi ma ñoon suñu koñ daa amoon mbër Bismi Ndooy, xale laa woon, billet 500 la woon jar.
Ok.
Booy keere bàyyi ma ñoon seen combat bu njëkk, Bismi Ndooy di si bëreeg laay béy.
Ok.
Loolu xam nga ku ma ko wax doo ko gëm.
Waaw, loolu yàgg na.
Bi may seetaan làmb, Balla Gaye bëreegul arène, Modou Lo bëreegul arène.
Waaw. Waaw, parce que ñoom 2005 2006.
Ñoom heure boobu lañ ñëw te ñun seetaan nañ Assane Diouf mbapat.
Waaw.
Ay yi ñuy wax mu Balla Gaye Tapha Tine yëpp fekk nañu fa.
Waaw.
Xam nga ak yeneen ak yeneen, su ma doon lim du ma sax jógee fii.
Waaw. Waaye xanaa yaay amateur.
Barki sëñ Bamba, damay gis gars yi di wax ci làmb, are daf may jàpp.
Dëgg la.
Am na signature Moustapha Gueye, Lac de Guiers numéro 1, amoon sa porte millionnaire.
Lac de Guiers 1. Ok.
Gris Bordeaux ba muy dóor Abdou Diouf mu daanu, montre bi suñu kanam la wadd.
Ca signature.
Gris Bordeaux bi boobu Yékini mi ngi signature ak Khadim Ndiaye.
Ok. Ok.
Loolu sama yaay moom ma foboon yóbbu ma, ma nekk lu ndaw ak yeneen ak yeneen.
Ndeysaan. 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 Ba tey Yàlla def nga ànd ak mbër yi, tey fu ñu tudd Samboulé ñu bari dañ koy dégg, mais si nuñ koy déggee dañuy gis ni dafa xaritoog mbër yi. Tey lu bari yaa ngi koy séq ak ñoom. Tey boo waxee ni mbër amul kóllëre mun nañ ko gëm parce que dund nga ko ak ñoom, mais loolu lan nga gis ni moom moo koy dindi?
Waaw, loolu li ma la wax nii, loolu ñoom mënuñu ko bañ, du tey laa ko wax.
Waaw. Ok.
Ñoom ñi ma lay wax nii buñ ko déggee nañ xam bu baax li ma lay wax.
Xam nañ.
Mbër amul kóllëre ak footballeur, ñoom ñoo yam.
Ok.
Ndax man sport yëpp laay def.
Ok.
Waaw, fekk naa ñëpp, mais am na ñoo xam ne tey jii nii, waaw, ñoom sëñ Fallou ñoom dañ koy dund ba ñuy faas dañu koy dund ak yow, muy si joueur yi ak muy si mbëri.
Ok.
Mais am na ñoo xam ne amuñ si kóllëre.
Ok. Mais am na mbër yoo xam ne yaa ngi am confiance di ànd ak ñoom.
Waaw, am na ñu may àndal, ñu may tetti nii pour yëkkati leen ñu dem seen yoon.
Mais est-ce que ñooñu tamit bu ñu demee ba ci kaw comme yeneen gars yi dem ci kaw duñ def noonu?
Non, man gars, man sëñ Fallou rek, man de mooy li ma la wax rek. Booy ma sekkal nii, ñi ma dëkkal nii, non, ñoom meluñu noonu.
Parce que Wolof Njaay dana ku yorul amoo jikko.
Parce que ñi ma àndal nii parce que ñoom maanaam tey jii amaa ñuy dugg làmb téye nañ ko, téye nañ ay millions.
Waaw. Ok. Ok.
Kon ñoom tey bu ñu duggee làmb bu ñu teewaatee du leen jaaxal.
Ok. Mais souvent mbër yi ci bari ñoom bu ñuy ànd ak yow dañuy def bu ñuy ànd ak yow ànd nañoo ak yow, boo amee sa bis duñ ci teew, boo amee sa leneen ak leneen duñ ci teew. Est-ce que newul côté boobu ngay wax?
Waaw, ñoom noonu la ñu mel sax ñoom. Tey jii nii xam nga organisé tuddewoon nañu fi làmb Ibou Afia fii nii, invité mbër yëpp, benn mbër nga fi gis muy déranger.
Waaw. Waaw. Muy kan? Déranger.
Waaw, moo ñëw fi yëngal ci ni mën ay ànd ak man ku ñëw bay saat Mbër yi ngay gis, ñi ngay dégg ñëpp si télé bi, kenn ñëwu fi te ñëpp ko yëg nañ ko.
Fu ñu tudd Samboulé.
Waaw, ñoom gis nga noonu la demee. Gars yi daal mooy loolu daal. Na ku ne nekk sa rukk rek.
Mais ñi ànd ak mbër yi, loo leen ñaax ci loolu?
Waaw, mooy li ma la wax rek, ñi ànd ak mbër yi daal, ku fi am sa mbër na nga ko jàpp te bañ a yaakaar si kenn. Ndax mbër du yëkkati oto ba may la wala mu yëkkati terrain ba may la, boppam poosam kese.
Mais li Siteu def, xanaa gisuñu ko.
Gisuñu ko.
Defaral ba defaral ki dëddu.
Siteu kooku Baye Fall la.
Ok, mais loolu exemple la.
Non, Siteu Baye Fall la, kooku moom wax dëgg fa Yàlla. Kon ma ko naw quoi. Ndax dama gis geste yi muy def. Waaw, te toog nañ benn yoon biir gàllem.
Moom Siteu.
Waaw, toog nañ biir gàllem këram. Boobu maa ngi waajal sama événement, ñëw fa ànd ak Doro.
Exemple la joxe ci gars yi.
Non, Baye Fall la kooku, amul lu mu koy wax. Billaay wallaay. Buñ ko amoon côté bii moom. Moom bu ñu amoon benn genre mbër bu mel ni Siteu côté bi, non kon sëñ Fallou.
Côté bi amul mbër bu mel ne Siteu.
Si jikko.
Si jikko.
Si jikko Baye Fall.
Ok.
Jikko laay waxee quoi.
Ok, macha Allah. Gris Bordeaux, noo ko gisee? Am na combat de.
Waaw, am na combat, kooku mooy grand bi. Moom grand bi lañ koy wax quoi.
Moo jiite Fass de.
Moo jiite Ndakaaru yëpp. Dañ koy ñaan ndam rek.
Zarko la am de.
Gris Bordeaux moom, barke sëñ Bamba, ndam rek.
Bu xeere bi.
Zarko de, barke alxuraan. Xam nga mooy li kii wax rek. Li Pimpi wax rek.
Waaw.
Daa mujjee si ñeene, njëkkee si ñeene, mais bu njëkkee woon si Gris Bordeaux doon na jot.
Ah, bu njëkkoon ci Bordeaux bi du laal.
Non, Gris Bordeaux woo bi la. Foo koy jaar.
Zarko wuti ji na de, ba léegi ñëwagul.
Gris Bordeaux moo ko fa am.
Mais Gris Bordeaux, Zarko ñu wuree ci bëree, est-ce que Zarko du ko téye?
Waaw, Gris na taxaw rek aj gardam, xaar ko si xeex bi si lépp. Loolu la rek di ñaar booy Ndakaar yi am combat yëpp.
Mais dina ñëw ci booy Ndakaar yi, mais dafa am combat 1er janvier bi, Boy Niang Reug Reug, noo gisee combat bi?
Boy Niang Reug Reug. Combat est-ce que dina am?
Waaw, mais man taxaw leen joo, faaw ñu def attention. Combat bu bërki démb seet naa Alliance Balde, mu ne ma le 1er janvier bi du am. Tey ma seet si waat Samboulé, mu ne est-ce que dina am? Mais lu tax ñuy wax kàddu boobu?
Combat bi gisuma ko de, te am na mbër bu si blessé de.
Mais Alliance li la wax de, nee na dina am mbër bu dugal médical.
Non, combat loolu xam naa ko, combat boobu. Xanaa nga wax beneen combat rek, mais combat moom génneel xel.
Mais yaa ngi wax lu garaaw.
Ah, ci làmb lañ nekk nag.
Luñ la dee la wala loo for ci wewu bëy la wala loo xam la?
Non, loolu dañ ko xam, dañuy dugg si gaay yi fi ñuy nekk, gaay yi dañu fa nekk sax.
Lu am la.
Lu am la.
Am na mbër bu ci blessé boo ñaar.
Am na mbër bu si blessé keroog rek. Man kañ combat boobu xanaa ñu xool spécial bi def ko grand combat rek. Kuy spécial bi?
Spécial bi de xaw ma ko, mais en tout cas tournoi kalaaf yi ci la bokk. Kalaaf yi ci la.
Dañ def caat Daara Fall grand combat rek, ama neex.
Kon moom yi mujj def grand combat.
Am na mbër bu waxoon signature beneen mbër bi keroog, fexeel bu bul dugal recours, bu dugal médical. Xanaa déggoo leen ko.
Loolu la bàyyi ma ci xel ci moom.
Ko bàyyi leen xel de ci biir signature bi.
Wax na, waxante nañ ko ñoom ñaar.
Mu ankay, mais man yëg naa ko avant, am na mbër boo xam demagul sax saal.
Mais Alliance Baldé moom dane Boy Niang pare na, mais Omar Kane Reug Reug moo parewul.
En tout cas combat bi li ma mën a wax, gisuma ko de.
Mais Reug Reug xanaa du jóge ci compétition événement ñëw ak forme am ne non day dugal médical.
Reug Reug pare na.
Ah, Reug Reug pare na.
Yàgg na.
Kon Boy Niang moom parewul.
Waxuma ko de.
Waay waay waay, joo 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 joo, Samboulé wax na waay.
Ah, Reug Reug daa pare, Reug Reug mi taxaw di siit. Ñàkk tooy xeeb.
Waaw, yor état bu doy waar.
Waaw, nga ne ko parewul. En tout cas loolu laa mën a wax de, combat bi.
Ah, dañu doon wax ne Boy Niang moo gën a dugg ci combat parce que Reug Reug muy toog MMA bi ñëw di wëraat ak ceinture beeg yooyu noonu.
Waaw, ñoom nañ leen utal beneen date rek. Man loolu laa mën a wax, dañ leen utal beneen date, mais du combat bii de.
Mais Samboulé ak may bëgg a jaaxal de.
Gars yi si biir gars yi nekk chaque jour nag. Noonu dañoo sangu rek mais nelawuñu.
Mais est-ce que mënul am le 1er janvier ñu njuuy leen?
Non, journée bi moom du yàqu moom.
Combat bi laa wax.
Combat bi mun na am le 1er janvier, mais bu leen xewee tamit gars yi xam nañ ne mbër bee daa blessé de en tout cas.
Ok, ci blessure bu mu tay la wala loo xam ne parewul?
Non, blessure bi dafa am.
Dafa am.
Dafa am, am na ay 2 mois si ginnaaw.
Mu blessé léegi.
Waaw.
Mais yow noo mën a dëkkee Gueule Tapée xam li xew Pikine?
Man damay toog ak gaay yëpp laay toog, gaay seen coach yi laay nekkal, seen salle di entraîner.
Ok.
Ak ñëpp.
Ok.
Montre bu baax yi ñoo bokk heure tamit.
Montre baax ñoo bokk heure, mais est-ce que information yi war na génn?
Non, nañ ko téye rek balaa promoteur bi di jëndaxee quoi. Bu ñu bëgguñu yàq bësam.
Mais lamb fi mu toll, gis nañ promoteurs yi ñu ngi ñëw, combat royal jàll na fi, jàmbaar tëggu ko, yeneen promoteurs yi ñu ngi ñëw. Samboulé en tant que amateur, naka la gisee dox doxul làmb ak CNG bu bees?
Waaw, làmb moom wax dëgg fa Yàlla, man nu mu mel damay bëgg, ndax man dama koy dund.
Ok.
Man mën naa ne sport làmb moom la mooy sama sport préféré.
Ok.
Man dama kaa dama doon football, mais dama naan bàyyi football di dem seetaan làmb. Xam nga làmb tardé ma su lu bari. Tey lii CNG bi maanaam tey ñëw nañ, ñoom ñi fi newoon loolu ñu doon def di dagg mbër yi ay 7 millions yooyu, ñun yooyu la ñuy ñaan ñu wàññi lépp. Xam nga waaw, dañ leen di ñaan rek, loolu rek kese la, amul leneen.
Espoir yi nekk fii.
Espoir yi moom la ñuy ñaanal sama ki may wax ni sama xol laa tubbee muy déranger. Waaw, du làmb ji moo ñu boole. Ñu xamul xamuñ. Kooku yaayam moo ma ko dénk, te amaa muy nekk mbër la. Te dama ko jàpp si benn affaire, maanaam mooy keroog bi ñu ma tuddee làmb fii moo fi ñëw ne si mën ay yëngal ci ni.
Nit de amul lu dul bisam.
Barki sëñ Baam jëli kaar yi, xam nga indi ay booyam ful ñu dem stade ñëwaat. Man geste laa jàppee nit. Dinaa dama koy ñaanal ay ndami ndam ak booy yi ne si ginnaawam, ay doomu Gueule Tapée, ñeneen ñeneen. Ñun nag ñun moom wax dëgg fa Yàlla Gueule Tapée rek la ñu am. Ñun Gueule Tapée rek moo ñëw ñun suñu man su ma jël woon Gueule Tapée du baax. Kon leneen laay nekk. Barke alxuraan, doomu Gueule Tapée la. Waaw, loolu rek di ñaanal gaa yëpp, ñoom Ibou Afia, ñoom Caatu Medina, xam nga chef bi, ñoom ñëpp ndam, bébé Diène di ko ñaanal wér bu baax a baax. Diène Kaïré tamit suñu grand, ndam lañ koy ñaanal, surtout moom tamit soxla na ko trop. Loolu la quoi.
Fils de Balla la am de.
Waaw, Fils de Balla moom kon yeneen bëri la rek. Diène Kaïré moom dara jaaxul.
Fils de Balla mer la fanaanoo de.
Diène Kaïré moo ko fa am. Diène Kaïré Diène Kaïré mi amal Ndakaaru bor ay bor.
Dinaa la génn dugaat Medina. Mais Diène Kaïré li muy bëree, est-ce que mun na am accès ci Fils de Balla?
Diène Kaïré amul ku munul daan.
Diène léegi day déglu de.
Diène Kaïré nag man leneen laa koy ñaan.
Mooy
Na ñëw indi jëfu boppam bu mu déglootu kenn.
Ok, conseil yi daa mel ni
dafa bari. Waaw, Diène Kaïré wax maanaam dañ ko bàyyi mu dem bëri ji, ku ne toog sa kër.
Te ñu bañ koo téye.
Mu ànd ak benn nit dem daan ñibbisi.
Ok.
Conseil dafa bari. Xale la, mun na bëri am kenn. Diène Kaïré lu ma la mën a wax si moom amul nit bu la mën a wax si moom.
Ñëwal wax ma ci moom.
Barki Seydina wax dama ànd ak moom Fatick Mbour Patar si biir 2010. Muy rajaxe ay mbapat ñu ñibbisi di am ay 25 000 di ñibbisi. Barki Seydina Mohamed, nañ ko bàyyi mu bëri xelam.
Ok.
Man loolu laa ñaan gars yi ñi ko wër ñëpp.
Non, Diène Kaïré dafa war a bëre si, parce que Diène Kaïré ay combat bi mujj dañ koy téye di ko xaarloo ba lii am ci.
Mooy li nga wax rek, xaar bi mooy bari taxawal lii waa ji lii la mën a non. Diène boo ko bàyyee mu bëri, Diène ay ñaata kanaka la fi daan ana ñoom Boy Bawal, ñoom Koña, ay Marle, Youssou Ndour bu Balla Gaye, bëri na.
ay Marley,
Nañ ko bàyyi mu bëri xelam rek.
Macha Allah, bu bëree see moom combat bu neex lay doon, parce que Fils de Balla day bëre.
Non, dañuy daje runkum lay am. Ñaari góos yi dañuy tàmbali runkum tëj daje. Sëkk ngemb. Wàcc fàkkat jaar si pokataan bi. Wéyale.
Bëre day am foofu.
Fallou kenn daa ko mu bëre. Barke alxuraan.
Mus nga takk ngeen.
Ankañ luy loolu. Foo ne.
Bëre mbapat.
Waaye yow Fallou man bëri naa fépp. Billaay dama doon rajo fi Gueule Tapée bi yëpp, kuñ ma jox ma daan ko. Sama yaay moo ma liggéey ma bañ a bëre.
Moom moo bañ làmb.
Moom moo ma joob, moom wax na ko.
Mère mu ne ma bàyyi mu laale tuuti de.
Billaay. Ama Baldé lañ ma doon woowee fii.
Ndeysaan.
2009.
Ndeysaan.
Billaay.
Ok.
Moom la rajo Gueule Tapée yëpp, gars yi dañ ma bàyyi may fen.
Ndeysaan.
Mais ba tey xam nga rek bàyyi ñu làmb daal. Sëñ Fallou rek.
Macha Allah. Mais ana ay structure Samboulé Events bi?
Waaw, ñu ngi waajal nag yu baax a baax a baax, barki sëñ Baab, ñu ngi waajal événement yi de retour. Xam nga Samboulé Events bi. Ñu ngi waajal lépp loo xalaat muy événement, ñu ngi koy waajal. Xam nga waaw, ni ñaan Yàlla gars yi ñaanal ñu rek.
Waaw, loolu la quoi. Waaw, di sant sama booy ñëpp, ma gaay ñoom baax yaay, xam nga Gueule Tapée, surtout waa Gueule Tapée, waa Ndakaaru yëpp. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, sama yaay même chose, xam nga moom lu ma wax si moom mère bi te toog fii di wax sama yaay lii wala moom xam na ma, xam naa ko, xam nga am na yërmande muy dawal si man. Waaw, damay gis may toog nii sax sama yére tilim sax mu yëg dem fóoti ñëwaat wala genre yooyu, xam nga naa daal maa moom sëñ Fallou rek. Bu mettee moom laay gis, bu nakaree moom laay gis. Billaahi. Waaw, ak ñaanal ñëpp nag. Waaw, di wax sama international yi, xam nga di leen nuyu tamit ñoom ñëpp, ñoom Pa Chérif Ndiaye, xam nga jàmbaar la Chérif Ndiaye attaquant bi. Waaw, kooku sëñ Fallou rek lay dund, sa turandoo rek lay dund. Barke sëñ Bamba, ñoom góor a Kamara international, ñoom ñëpp amuñ seen fay, ku lim juum. Waaw, loolu la rek. Waaw, jaay Fall yow.
Naa ci.
Yow kenn du yow. Ñoo far. Billaahi, jërëjëf. Jaajëf.
Jaajëf, noonu la demee comme ni ma ko waxee woon sànq rek, moom sunu waay la. Yaakaar naa bu ñu gisee balaa ñuy gisewaat mën na yàgg, mais man ak moom suñu ànd gisee yàqu ko, parce que bu ñu gisewul tamit ñi ngi déggante. Kon moo tax saa su ne bu ñu toogee lu yàgg dañuy bëgg amal waxtaan bi suñu diggante ak moom, parce que am na ay bis yoo xam ne dañ ko koy tuddee, muy ay drapeau yoo xam ne day ñëw ñu koy tuddee. Kon loolu kuy dund làmb moom moo ko am, kuy dund làmb moom lañ koy def. Am na ay mbër yoo xam ne seq na ak ñoom ay relation yu ci bari, ñun ñii seq nañoo moom relation. Kon dañ koy ñaanal suñu borom jàppale ko, parce que ndaw la boo xam ne mu ngi dox ci société bi lu am solo, ndaw la boo xam ne mu ngi liggéey ci société bi lu am solo. Te ñun buñ gisee ndaw boo xam ne day liggéey di góorgóorlu, dañuy am pour liggéey ak moom, dañuy am pour jëflante ak moom, parce que loolu mooy sunu yitte. Noonu la demee woon. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Samboulé, di ko ñaanal suñu borom taxawu ko, jàppale ko bu baax a baax a baax. Ñu ngi bëggee mbokk internet yi ñu doon seetaan di ñu suivre saa su ne, ñu leen di kontaanee, di leen wax ni seen mbégte rek mooy suñu yitte. Lépp lu ngeen bëgg dañ koy dem jëli dem indi ko. Mais Momo Mbaye moo tax lii am de.
Modou Mbaye kenn la si man. Moo tax lii am de. Barke sëñ Bam ñoom moo ñu présenté woon. Baye Fall bi.
Depuis cant ga.
Depuis cant ga. Kooku zéro faute la. Kooku nag gars yi bàyyi mu liggéey. Barke alxuraan. Non, kooku day nit. Modou Mbaye Baye Fall la. Dafa jëlee làmb 1 yóbbu ko si 270. Gars yi tey si lañ mën a ñëw di wax nii nii rek. Xam nga. Gars yi kenn xamu leen woon. Mais Modou Mbaye lu mu def si làmb kan da ko sañ a def. Barki sëñ Bamba Baye Fall la. Man moom laay tippoo, ku ko laal nag maa ngi si ginnaawam de. Moo tax gars yi bëgg a làmb, billaahi danaa ñëw fii def fi tourné fi bantamba yu bari yoon. Waaw, xam nga defal ma ay publicité ba sonna te ma si fay dërëm. Nga ñaanal gudd fan ak yàlla bàyyi ko njabootam ak parent am lépp. Moom xamante nañ daal. Kenn du la.
Noonu la demee, moom sama waala moom moo tax lii am, moom mu njëkk a contacté boole ma ak Samboulé. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko wax làmb da ci bay waaram. Tey dama koy wax saa su ne buñ demee ba yor micro mu am nu muy demee, Modou Mbaye génn ci part bu bari. Te am na loo xam ne du waxi micro, du waxi leneen ak leneen. Am na lu ñu séq ñun ak moom, loolu suñu mbooti biir la, ñun ñoo ko séq, parce que moom Baay Faal la, kilifa la. Am na loo xam ne ni ñuy dundee moo tax ñu mën a dundee ak moom, di ànd ak moom. Kon dañ koy ñaanal Momo, yàlla na yàlla kàttanal, yow xam nga, ñun xam nañ. Noonu la demee. Ayca Jo moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy bëggee bu baax di ko kontaane. Jaajëf gaay.